Alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina. Mbokk yi, su ngeen fàttalikoo, daaw si heure bi lañ fi teewoon di sant Cheikhuna El Hadj Omar Ndaw, mu jaar si loxo taalibeem Maam Ali ak i njabootam ak i daayira bu nga xamee ne moo nekk si dëkk bi, ak it yeneen daayira yu nga xamee ne du daayira Sëñ Omar Ndaw, waaye ñu ngi si dëkk bi, ñoom ñëpp jàpp nañ si. Lu may xamal ne jàpp nañ si, parce que daaw waxoon nañ ne jàpp nañ si, kon bokk jàpp nañ si ren, ndax lu baax kenn du ko commencé di ko bàyyi. Alaaji Maajudu Njaay, ñu ngi lay sant si xatmu bi, di la wax ne dimbale nga ma lool. Lu tax mooy lu mu waroon a wax si Maam Ali yëpp da ko wax, lu mu waroon a wax si njabootu Maam Ali yëpp wax nga ko. Kon boog jërëjëf. Lii képp ku koy def rek ñun ngay dimbale. Yow dañ ne sa maam la ñuy sant, ne la ñëwal teewee, togg jox la, jox la nga naan, ormal la, teral la, jàllal bi ko jàngal sa maam ay kaamil. Kon boog jërë ngeen jëf, kontaan nañ si yéen, di leen ñaanal Yàlla may leen fan ak wér gu yaram ak kattan bu ngeen mënee lii. Yàlla dubli kattan bi ay yooni yooni yoon, heure bu jotee rek gën fi baax, gën fi neex. Kon boog comme nu ma ko waxee, gannaaw bu ma sante Yàlla, daaw heure bi toogoon naa fii, waaye nu mu fi toogee ren moo gën a rafet nu mu fi toogee woon daaw. Waaw, toogin bi macha Allah rafet na, organisation bi rafet na, nit ñi teew nañ, te xam naa ne bëgg nañu dégg lu may wax. Waaw, ma xam ne rek lu may wax si suñu Omar Ndaw rek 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 la jëm. Tey nag du mu fi toog naan dégg naa si diw sàngam, dégg naa si diw sàngam, dégg naa si diw sàngam, wóorul. Lu suñ Omar Ndaw wax si boppam laa leen di wax, ndax lu mu wax si boppam da si feeñal boppam, te ñu bari xamuñ ko. Daaw fii waxtaan naa yéen bi naasiya, naasiya. Waaw, kullu ma kaana maxuuzun bi naasiyatin xuzhu li abdika. Daaw loolu laa doon waxtaan ak yéen, muy benn bayit boo xamee ne si Yawaaqit la nekk. Bayit boobu si lañ waxtaan ba waxtaan bi jeex. Dama ne bépp bayit bu nekk si Yawaaqit, benn boobu dong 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 mën nga si wax suba bu ngoon jot du jeex, ngir lu mu làmboo si ay njëriñ, lu mu làmboo si ay mbóot. Waaw, moo tax sama waxtaan du génn si Yawaaqit incha Allah. Te chaque année dinaa leen indil bayit boo xamee ne dinaa si wax loo xamee ne ñu bëri dootu nga xamuñu woon ko. Waaw, tey nag maa ngi leen tànnal ñaari bayit yoo xamee ne Abibu junj na ko léegi si madd bu mu doon madd, muy aslil li abdika man yakunu yubiduhu an xadaratil qudsi yaa muzilu yàlla. Bayit bu doy waar. Yemul fa, mu teg si beneen bayit, mu ne azlil li abdika man yakunu yughfiluhu an xadarati rabbi yaa muzila yàlla. Mu mel ni tudd na foofu ñaari xadara. Waaw, xadaratul qudsi wa xadaratul rabbi. Waaw, léegi nag dafa mel ni ñaari bayit yooyu il faut ñu firi leen si wàllu luxa, il faut aussi ñu firi leen si wàllu istilaahi, wala boog ñu firi leen si wàllu suufiya, parce que kii di ko wax ab suufiya ki nga bu mag la. Waaw, muy wax ju xóota xóota xóot xóot. Ma bëgg nag ngeen may ma nopp, may ma xol, may ma xel, te xam ne nag borom xam-xam yi nag lay waxat. Waaw, képp ku amul xam-xam déglul bu baax a baax.
ndax dinaa jéem lépp lu ma mën pour ma leer si sa bopp. Waaw, waaye boroom xam-xam yi moom su ma junjoo rek dinañ xam. Kon boog du ñu def lu commencé firim luxa. Bayit bi lan la wax? Bu njëkk bi lan la wax? Bu ñaareel bi lan la wax? Daf ne azlil li abdika. Azlil mooy notal, mooy ñàkkalal fayda, mooy néewalal doole. Waaw, li abdika, ñeel sa jaam bi yow Yàlla. Mooy kan? Cheikhuna El Hadj Omar Ndaw. Lan lay néewal doole? Lan lay ñàkkal fayda? Lan lay dominer ngir moom? Man yakunu yubiduhu, képp kenn ak lépp lenn loo xam ne da koy soril. Day soril kan? Cheikhuna El Hadj Omar Ndaw. Lan la koy soril? An xadaratul qudsi. Xadaratul qudsi la koy soril. Dina ñëw si lan mooy xadaratul qudsi, foofu lay bayit bi leere. Xadara suñ koy wax si arab mooy teewaay. Teewaay nag suñ koy wax, mën nañ wax ne lii nii xadara la. Moo tax ñuy wax xadaratu juma, parce que dañ fay teew. Teewaay boobu ñu fay teew moo tax ñu ne xadara. Borom xam-xam yu bari ñu ne xadara makkaan lay doon, place bu ñuy teew lay doon. Ñii ne déedéet, xadara maxal lay doon. Xam nga makkaan ak maxal bokkul. Maxal mën nga fa teew bil ruuxi, waaye makkaan mën nga fa teew bil ruuxi wa jasadi. Waaw, comme makkaan bi teewaay bi. Waaw, ñii ne xadara ñu ngi si nammu baytul mahmur. Baytul mahmur ku nekk dégg na ko. Benn bay, benn kër la boo xamee ne moo tolloo kaaba gi si kaw asamaan. Foofu la ñuy taxawooye diiwaan. Diiwaan mooy conseil, comme niñ koy ooyee si suñu gouvernement yi, conseil ministériel wala conseil de ministre. Ministre yi dañuy daje si benn xadara def conseil. Awliyaawullahi aussi dañuy daje si benn xadara ñu koy wax baytul mahmour di fa def conseil. Xadara boobu nag kan moo koy présider? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy présider. Ñenn ñi loolu lañ wax si xadara, ñenn ñi ne déedéet, xadara du makkaan, xadara tooguwaay la, egguwaay la. Jaamu Yàlla bi day dem di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba egg fu ñuy wax xadaratul qudsi. Waaw, naka lay eggee si xadaratul qudsi? Doomu aadama Yàlla da ko bindi, def si moom bakkan, def si moom lu ñuy wax hawa, bànneex, def si moom lu ñuy wax raxaba. Raxaba mooy désir. Waaw, léegi nag yooyu yëpp ay gàllankoor leen si moom. Moo tax doomu aadama ba toujours day xëccu di def mujahada. Mujahada mooy jihad nafsi pour quitter lu nga xamee ne moo koy téye si kaw suuf, mooy yi ma wax la nii, pour yéeg dem si boromam. Mu am nag ay gàllankoor yu bari yu nekk si yoon wi di gàllankoor doomu aadama bi. Moo tax ñooñu wax loolu, ñooñu ñu ne xadara tahaara la. Tahaara mooy laab. Laab nag suñ ko waxee, ñaari laab yépp lañ ci namm. Laab si yaram mooy comme noonu ko xamee ay jàppook sangook lépp, ak laab si xol, loolu mooy xadaratul xudsi. Laab si wàll jaam ji, laabal Yàlla aydan si wàll jaam yi. Mooy lan? Yow da ngay laab sa laab si wàll xadas, laab sa laab si wàll danas. Danas mooy lu nga xamee ne mooy jàpp xol téye ko ne mukk du dem sa Yàlla, mooy danas. Da ngay laab si loolu, Laab si yaram, awaa iqi mooy yu nga xamee ne day gàllankoor si diggante bi yépp, si ay jikko yépp nga faagagal leen, faagagal sa nafs, sa bakkan, doog a egg xadratul quds. Waaw, loolu ñëw na si alquran. Waaw, qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dasaaha. Loolu mu ngi wax si la kii bakkan. Waaw, kon bakkan dañ koy taskiya, dañ koy laabal, dañ koy sellal, dañ koy ragg, dañ koy xobbi ba mu set wicc, doo ko mën a na nag dëkku lu ñuy wax alfuyudaat. Dama ne ndab li su saltee kenn du si dugal ñam, wala soo si dugalee ñam nit ñi seexlu ko. Ndab li dañ koy raxas ba mu set wicc wicc wicc, ndax Yàlla xajut ak lenn si xol. Da ngay raxas xol bi, lépp lu dul Yàlla nga wekk ko teg ko fële. Moo xam jikko la, moo xam doomu aadama la, moo xam lu Yàlla créé la. Soo ko wekkee ba mu set wecc wecc wecc, boobu ngay dagu mën a jàkkaarloog Yàlla. Su boobaa yaa ngi si xadaratul qudsi. Loolu la ñenn ñi wax. Léegi nag sëñ Omar Ndaw daf na yow Yàlla, gis nga gàllankoor yooyu noonu, gis nga jikko yooyu, gis nga noonu yooyu, te bu si ñàkk di sama bakkan. Sëñ Omar Ndaw danaan wax ne man xawma sama noonu ndere sama bakkan. Waaw, loolu doon wax. Noonu yooyu ak jikko yooyu nga xam ne daf may gàllankoor, waxul ne daf may gàllankoor du ma egg, bu ma egg xadaratul qudsi de, waxul loolu. Daf ne daf may soril. Kon yegg bi am na, waaye léegi nag lu koy soril, jege bi am na, léegi nag lu koy soril, loolu la wax. Mu ne jikko yooyu yëpp yëpp yëpp, azlilha, na nga ko not, na nga ko néewal doole, na nga ko ñàkkal fayda, ba lu war a def si man ba duma ba di ma soril, loolu bu mën a nekk. Kon loolu wax si way boobu: azlil li abdika man yakunu yubdiu an hadratil qudsi yaa muzilu Yàlla. Gis nga ko bu mu waxee azlil, lu mu si namu? Nottal, ñàkkalal fayda. Ah, lu mu si namu? Dafa bëgg wax ne man mënuma si dara, dafa bëgg wax ne man jàmbu lottu la. Yii nga xam ne mooy gàllankoor doomu aadama te nekk si diggante doomu aadama bi ak Yàlla te di ko gàllankoor. Dama ne Yàlla lépp lu nekk si diggante moom ak doomu aadama rek, loolu gàllankoor la. Dama ne loolu xijaab la. Xijaab yooyu noonu, wallahi mënuma si dara, ndax man dama lot. Waaye yow mu mën, nang ma ko notal, notal ma leen, nañ lot ba nga xamee ne man dinaa jege sama borom, duñ ma mën a sori la sama borom mukk. Mooy bayit bi: azli li abdika man yakunu yubiduhu an hadratil quds yaa muzilu Yàlla. Kon bokk xadratul quds, balaa nga fay teew, day fekk nga xob bi sa xol, day fekk nga doon doomu aadama pur. Lan mooy doomu aadama pur? Doomu aadama bu àndut ak dara, doomu aadama boo xam ne xadda ala nafsihi, rey na bakkanam bil mujahada. Rey bakkan yombut. Noon bu gën a màgg si noonu yi ma bakkan, mujahada qawiya dëgg moo tax nga mën a rey sa bakkan. Waaye soo demee ba rey sa bakkan ba dara doxatul sa digganteeg Yàlla, moo xam ak cofeel la, moo xam doomu aadama la, moo xam raxaba la, moo xam hawa la, yépp dee na. Kan moo fay des? Kenn rek moo fay des, Yàlla. Su boobaa nag egg nga lu ñuy wax xadaratul qudsi. Waaw, soo fa yeggee nag da ngay nga yaamu de, bul fexe mukk ñu soril la xadaratul qudsi, parce que réussir nga loo xamee ne lu jafe la. Moo tax sëñ Omar Ndaw di ko wax si bayit bi, di ko ñaan ne yow Yàlla, lottalal ma lépp loo xamee ne daf may gàllankoor, wala lépp loo xam ne day waral man ma sori luy xadaratul qudsi, loolu nag ma ko lottalal ba du mën si man yow dara. Yaa muzillu Yàlla. Ñu dem si beneen bayit bi. Beneen bayit bi muy xadaratu rabbi. Xam nga xadara, ñetti xadara moo am. Dafa am xadara bu ñuy wax xadara ilahiya, moom mooy xadaratu qudsi.
Si yenn xam-xam yi dafa am xadara bu ñuy wax xadara rububiya, moom mooy xadaratu rabbi, mooy bii nii. Dafa am xadara bu ñuy wax xadaratul kubra, te dinaa si ñëw ak yéen sa fin ba, ndax sëñ Amoon Ndaw am na lu mu si wax. Xadaratul kubra foofu la daal affaire yi yem, wa anna ila rabbika muntaha, foofu la affaire yi yem. Loolu dinañ si ñëw si kanam, du xaj si waxtaan bi, waaye maa ngi ñaan Yàlla may ñu fan ak wér gu yaram ba beneen yoon ñu waxtaan si. Kon boog mu mel ni asmaawulaay yi ñaari xaaj la. Waaw, ma leeral tuuti rek lu xadaratu qudsi moom ak lu xadaratu rabbi moom, ak xadaratu qudsi fan la féetee si asmaawulaay yi, xadaratu rabbi fan la féetee si asmaawulaay. Xadaratul qudsi, Yàlla dafa wax ne si Alquran, qul id'u llaha aw id'u Rahman ayyama tad'u falahul asmaul husna. Loolu la Yàlla wax, daf ne oo leen Allah, na mu si Yàlla de, Allah, baatu Allah la si nam, wala boog oo leen Yàlla si Rahman. Allahu moom mooy Allahu, mooy Rahman. Mu ne oo leen Yàlla si Allah wala oo leen ko si Rahman. Si bu ngeen ko oo si ñaan yi rek, falahul asmaul husna. Qul ud'u llaha aw id'u Rahman ayyama tad'u falahu asmaul husna. Kon mu mel ni asmaul husna yi dañ ko xaaj ñaari xaaj. Waaw, asmaawu maxsuusa lillahi mooy asmaawu jalaal. Asmaawu jalaal yëpp mu ngi féetoo Allah. Asma maxsuusa li rabbi aw li Rahman mooy asmaawu Rahman, mooy asmaawu rabbi. Waaw, parce que rabb mooy Rahman, Allahu mooy jalaal. Xam nga dafa am lu ñuy wax jalaal, jamaal, kamal. Jalaal, bépp tur boo xamee ne jalaal la, yaa ngi rangé wu si Allah. Bépp tur boo xamee ne jamaal nga, yaa ngi rangé wu si Rahman. Waaw, léegi nag kamal bi nag moom dafa ñëw nekk si diggante bi, di bagante. Loolu la. Waaw, kon boog loolu mooy xadaratul qudsi, loolu mooy xadaratu rabbi. Kon dafa mel ni laal naa si xadaratu rabbi tuuti, waaye ma gën si xóotal. Lan mooy xadaratu rabbi? Xadaratu rabbi dafa boole ñetti mbir. Waaw, ñetti mbir yi bu si njëkk mooy ubudiya. Ubudiya day ànd ak rububiya. Na ubudiya fu mu am rek, rububiya am na fa. Ubudiya mooy si wàllu jaam yi, toroxlu bu mu war a toroxlu ngir Yàlla, bàyyindiku bu mu war a bàyyindiku ngir Yàlla, jébbalu bu mu war a jébbalu bu ngir Yàlla. Waaw, al xudu taam lillahi, loolu mooy ubudiya. Léegi nag rububiya, lan mooy rububiya? Rububiya dafa làmboo ñetti mbir. Waaw, muy as sultatu ak tadbiiru al tarbiyatu. Waaw, as sultatu, at tadbiiru, at tarbiyatu. Lan mooy sultatu? Sultatu mooy nguuru Yàlla gi. Waaw, Yàlla moom mooy malik, kenn du ko si fekk. Allahumma malikul mulki tuuti mulka man tashaaw wa tanzi'ul mulka mimman, moom mooy buur, mooy joxe nguur. Loolu mooy sultatu. Loolu si rububiyya la bokk, parce que buur rek mooy moom, ku doonul buur moo moom. Waaw, kon moom mooy maqaamu bu ñëkk si rububiyya, mooy sultatu, wala bokk nga ne maliku. Su loolu passé nga indi tarbiyatu. Lan mooy tarbiyatu? Soo waxee tarbiyatu, xam na nit ñi dañuy foog ne yar nga si namm, yar. Waaw, yar la, waaye du maanaa bu nga dégg si yar, maanaa bu gën a xóot bu nga dégg si yar la. Ndax soo seetloo sa bopp, bu nga génnee si àdduna, da nga nekk lu tuuti.
Kan moo la def nga toll nii tey? Marxalaat yu nga jaar ba toll nii, kan moo ko def? Ah, lu mu doon lekk, loolu ñëwaguñ si. Ah, lu ngay liggéey, jàng bu nga jàng am xam-xam, xam-xam boobu nga si liggéey bay am dara, loolu kan moo ko def? Ah, su fekkee tey waliyu laay nga, ah, kan moo lay yar teg la si yoon ba nga jot fu nga jot? Loolu yëpp mooy tarbiya. Tarbiya boobu nag day feeñ si doomu aadama bi, day feeñ si gàncax gi, day feeñ si lépp lu Yàlla bindi. Waaw, tey jii su fekkee ne da nga ji tool, kan moo koy saxal? Kan moo koy màggal? Kan moo koy arrosé? Lépp loo mën rek Yàlla dala ko bàyyee, waaye lépp loo mënul rek Yàlla defal la ko. Waaw, tool bi tey di màgg di màgg, gerte ga kan moo ko fa def? Kan moo ko ñoral? Loolu yëpp Yàlla la, dafa bokk ci tarbiya. Kon rabb, balaa ngay nekk rabb loolu, da ngay mënal sa jaam bi loolu, boobu ngay nekk rabb. Waaw, kon boobu ci maqaama rububiyya la bokk, muy tarbiya. Beneen bi muy tadbiir. Tadbiir, Yàlla dafa wax ci hadiisu qudsi ne bu leen ŋàññi aduna, ndax man may aduna. Lu tax man may aduna? Man may wëlbati aduna, lu fa nekk man maa koy wëlbati. Waaw, loolu mooy tadbiir. Lii tey, est-ce que yéen a ko programmé? Kan moo mën a taxaw fii ne maa programmé lii? Amul kenn. Yàlla moo ko programmé. Programme bi tey ñëkk na suñ juddu ñun, wallahi. Kon kooku mooy mudabbir, ku nga xamee ne moo programmé oto bu lay indi fii, programmé chaise bu ngay toog, programmé lu fi war a naan, programmé nuy ñibbee, lépp si àdduna Yàlla moo koy programmé. Kon mooy mudabbir. Waaw, donc kon xadaratu rabbi dafa làmboo ñetti mbir. Mooy lan? Sultatu, tadbiiru, tarbiyatu. Yooyu soo ko boolee mooy xadaratu rabbi, mooy xadara rububiyya. Léegi nag xadara yooyu dafa am ay maqaamaat. Waaw, xadaratul qudsi dafa am ay maqaama yooyu jaar, am ay maratib, martaba yooyu jaar ba yegg. Waaw, léegi ana yan yooyu maqaama yooyu, ana yan yooyu maratib yooyu? Si loolu laa leen ñëwal, indi leen maqaama par maqaama, maqaama bu ne ma wax la martaba boo fay am. Waaw, wala waaye balaa may ñëw si loolu, ma leeral leen lan mooy maqaama ak lan mooy martaba. Ñu nga xamee ne dañuy liggéey si gouvernement bi, ñoo dina yomb si ñoom. Maqaama mooy grade, grade. Martaba mooy échelon, échelon. Waaw, grade ak échelon. Waaw, ñu nekk si armée bi aussi dinañ xam loolu. Waaw, maqaama mooy grade, martaba mooy échelon. Maqaama nag kenn du si jotee nii. Maqaama da ngay ñaq, da ngay liggéey, da ngay mujahada bañ cappal la ko. Échelon nag moom Yàlla mooy seet ku ko neex rek mu fal ko. Moo tax sëñ Omar Ndaw doon wax naan sama mbir mi xamu fu mu jógee, dafa buur rek ni jaax. Yàlla mooy tànn ku ko neex rek def ko lu koy def. Waaw, xam nga Yàlla du la may lépp, dalay wax ne lii moom soo góorgóorloo mën naa la koy jox, waaye lii nag dama koy téyel sama bopp. Waaw, damay seet ku mu neex rek mu jox ko ko te kenn du si mën dara. Moo tax ku Yàlla jox rek sa boo gërëm, gërëm ko mooy gërëm mu dogal Yàlla. Mbokk yi, ana yan ñooy maqaama yoo xamee ne ku nga xamee ne day dox as-salik, ku nga xamee ne day dox jëm xadaratul qudsi, ana yan maqaama lay jaar ba egg xadaratul qudsi? Ana yan maratib martaba lay jaar ba egg xadaratul qudsi? Yooyu laa leen dikkee nii. Martaba bu njëkk si martaba yi Mooy ak tawbatu, martabatu tawba. Waaw, martabu tawba mooy lan? Mooy martabatu tathiri. Waaw, maqaamu tawba, martabatu tathir. Waaw, maqaama bi mooy tawba, may martaba bi mooy tathir. Tathir mooy lan? Mooy nga laabal sa bakkan ba mu set wecc wecc wecc, bépp bakkaar booy def nga tuub si Yàlla jéggal la si te nga bañ ci dellu. Waaw, tawbatan nasuha, tawba bu wóor pekk, boobu mooy martaba bu njëkk bi. Waaw, kon boobu mooy bidaayatul xaslil qalbi. Foofu ngay commencé raxas sa xol bi. Soo bëggee nekk saalik, bëgg sóobu si yoonu tasawuf, egg ba xadaratul qudsi, lu ngay njëkk a def mooy tuub. Boobu mooy maqaama bu njëkk bi. Lan mooy tuub? Mooy martabatu tathiir yi, mooy jamono bu ngay laabale sa bakkan si lépp lu dul Yàlla ak lépp lu Yàlla bañ. Waaw, loolu mooy martabatu tawba. Ban martaba, ban maqaama moo si topp? Mooy maqaama zuhdi. Ak zuhdu, zuhdu mooy lan? Mooy nga dëddu. Looy dëddu? Nit ñi ngay dëddu? Déedéet, da ngay dëddu lépp loo xamee ne Yàlla bëgg ko. Da ngay dëddu lépp loo xamee ne bakkan dala koy digal te Yàlla bëgg ko. Da ngay dëddu lépp loo xam ne seytaane da koy digle te Yàlla bëgg ko. Waaw, loolu ngay dëddu, maanaam an nafs al amara bi suu'i. Lépp loo xamee ne bakkan boobu nga yoree te di la digal lu bon, dala koy digal, da nga koy dëddu. Waxuñ la nga xëy tëdd sa néeg te def, xam nga tëdd sa néeg moom kumpa la. Ah, mën nga tëdd sa néeg ñu ne ah moom ne dafa fàddu. Ah, fekk te yaa ngi taal sa clim di nelaw, wala nga yaa ngi def leneen. Loolu kumpa la. Dëdd boobu taxul ñuy wax. Nga dëddu àdduna ak lépp lu nekk ci àdduna te Yàlla gërëmul ko. Loolu mooy zuhdu xaqiqi. Boobu mooy maqaamu ñaareel bi. Waaw, boobu la ñu ooyee martabatu tajridi. Tajrid mooy rat, jarrada mooy nga summee ko ba set wecc, ba dara dootu la topp lu dul lu Yàlla wax ak lu Yàlla gërëm ak lu Yàlla bëgg. Boobu mooy suquutul taalluqi bi dunya, mooy nga waddal lépp loo xamee ne dafa aju sa kaw bokk ci àdduna, nga waddal ko ci suuf, gedd ko. Loolu mooy maqaamu zohdi. Waaw, boobu mooy maqaama ñaareel bi. Maqaama ñetteel bi mooy alwariu. Wariu mooy lan ci olof? Nga sàmm. Waaw, sàmm moom képp kuy sàmm nag xam nga ko, képp kuy sàmm xale it xam nga ko. Sàmm dara, soo koy sàmm da nga koy sàmm pour mu jëriñu, waaye da nga koy sàmm it pour bu ko lor dal. Kon boog sa bopp ngay sàmm. Sàmm ko si lan? Sàmm ko si bakkan bu nga xamee ne day dimbali lu bon, sàmm ko si seytaane, sàmm ko si duniya te muy noonu bakkan ba, jéem koy ginni teg ko foo xamee ne dina lekk, dina naan si lan? Su Yàlla gërëm ak su Yàlla bëgg. Sàmm moom da ngay orienté ko ba dugg si loo xamee ne Yàlla bëggul ko, nga fexe orienté ko ba mu aw yoon. Waaw, wa hadaynaahu najadayni. Waaw, kon boog ñaari yoon rek fi nekk. Sàmm ko nag ba bum jaar yoonu càmmooy bi, na jaar yoonu ndeyjoor bi. Loolu mooy sàmm. Loolu la ñuy ooyee martabatu safa i. Safa mooy sell. Foofu ngay jotee sell, foofu ngay sellee, ñu ne ah kii de ku sell la, mooy kii de ku sàmm la. Waaw, sàmm aussi dafa bokk si nga téye sa bopp si nit ñi, yàq der yi, jëw yi, fen yi, rambaj yi, tiriyan yi, lépp nga sàmm si sa bopp, sàcc yi, lépp nga sàmm si sa bopp, boobu ngay sell. Loolu mooy martabatu safa yi. Loolu la ñu ooyee aussi si natija, mooy lu mu jur, lu muy jur si xol, Naqaul qalbi lay jur. Loolu day tax xol ba sell, xol ba set wecc. Kon boog yaa ngi si yoon, parce que yaa ngi toll si fi ñu toll nii xol bu sell. Te nag Yàlla xol rek la am ak affaire de. Yàlla xol rek la am ak affaire. Yàlla daf ne aduna ak lu si biiram xajuma sax, waaye xaj naa si xolub jullit, xolub jaam boo xamee ne jullit la, mumin la, xaj naa si. Kon bu Yàlla xaj ñu si suñ xol yi, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi. Xaj sa xaj na sa, waaye moo ñu gën a sax jege xol ba. Waaw, kon bokk loolu mooy naqaul qalbi mina subahaati. Ñu tegee sa maqaamu sabri, muñ. Képp ko muñ di nga muñ, waaye képp ku muñut doo muñ, doo egg it fu nga bëgg a egg. Ndax gàllankoor yi bari na, macha Allah. Soo muñut rek da ngay xaddi, te Yàlla kenn du xaddi si mbiram. Soo xaddee rek bokkatoo. Moo tax dama ne lépp lu ngeen di defati te Yàlla tax, na ngeen ko mën. Bu leen xaddi def fa sa kanam, mënatoo nga bàyyi bool bu mu am. Seetal lu nga mën nga koy def te Yàlla tax, lu mu tuuti tuuti, yàgg defaay bi mooy jëriñ. Parce que lépp loo xam ne da nga koy def te Yàlla tax rek, da nga ko war a am lu ñuy wax muwazaba, mooy sax sa dakk di ko def te bu ko bàyyi mukk. Waaw, lu baax kenn du ko bàyyi. Waaw, loolu fa ngay jotee lu ñuy wax martabatu sibaat, dal. Waaw, foofu ngay dalee. Ku gën a dal si doomu aadama yi mooy koo xam ne luñ ko def muñ ko, kooku dara naqariwu ko, dafay dal. Kooku su tëddee rek nelaw, parce que dara sonalut ko. Kooku day tax yow mu nga xamee ne saalik nga, mooy da nga sóobu si yoonu Yàlla, da ngay am lu ñuy wax istiqraar. Waaw, da ngay am dal bu mat sëkk. Waaw, si anam yëpp nag, si côté yaram ak si côté xol. Waaw, ndax xol bi su dalee rek yaram bi day dal. Waaw, bu toll si bu si toll bu si topp mooy maqaama xawf. Dafa mel ne suñ ko toppantee nii dina yàgg, te kon timis dinañu fa fekk. Léegi bàyyil ma lim maqaama yi rek mu gaaw, ma lim martaba yi mu gaaw. Kon boog mu ngi mel ni maqaama yu nga xamee ne moom lay doomu aadama bi wala salik bi wala abid bi di jaar pour egg xadaratul qudsi mooy tawbatu, zuhdu, wariu, sabru, xawfu, muraqabatu, mujahadatu, fanaawu. Fanaawu mooy lan? Mooy nga jeex si takk Yàlla, nga jeex si Yàlla takk. Mooy lan? Mooy rey nga sa bakkan, xeex nga ak sa bakkan ba rey ko ak lépp lu mu làmboon. Waaw, ak dëgg yu mu yore yëpp ak ngànnaay yu mu yore yëpp, xeex nga moom ba mu dee, dara desutu fi, yow sax desutoo fi. Soo demee ba yëg ne yow amatoo, nekkatoo, kan mooy nekk?
الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر.
الله أكبر.
ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.